Chers internautes de 313 Digital, comme ni ñu koy defee saa su ne, donc ñu ngi fi nga xamee ni moom mooy rond-point Jet d'eau, juste pour quelques réactions ci li nga xamante ne moom mooy situation réew mi, situation dëkk bi. Ku nekk xam na ni jamono ji li nga xamee ni moom mooy politique bi dafa yëngu, rawatina ci parti bi nga xamee ni moom mooy APR, donc ak coalition bii di Benno Bokk Yaakaar. Mu am benn yëngu-yëngu bu ndaw boo xam ne amoon na démb, ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr di ministre de la Santé et de l'Action sociale ak kii di Amadou Ba, premier ministre. Donc amoon ay jàppante foofu nga xamee ni moom mooy ci seen permanence bi. Quelques réactions la ñuy jël rek ci ñi nga xamee ni ñoom ñooy Sénégalais yi, donc ñu wax ñu ñoom seen gis-gis ci mbir mi naka la demee. Réew mi jaxasoo na de, Papa.
Waaye passé na jaxasoo. Macky Sall na xam ne koroog ba mu sukkee ci kanamu sëñ Baara, wax ko sëñ Baara na ko boo ko ci Ablaye Wade dana ma tëj. Sëñ Baara na ko Ablaye Wade ab taalibe la, lu ma ko wax dana ko def. Bu fàttaloo jooyu korogam yi nag, na bàyyi nguur si mu dem élection. Man nag faraluma Macky Sall, faraluma Sonko, man Ablaye Wade pire la, Ablaye Wade pire la. Waaye réew mi nag fi mu toll métti na. Ñun taximaan yi mënatuñoo liggéey dara, ndax nu mu tudd bu événement amee ñu toj suñu oto yi te doon doonuñu ci dara. Ablaye Wade na bàyyi Karim dem, bàyyi Khalifa Sall dem, bàyyi Sonko dem, ndax mu ne ko yow mënoo nekk cim réew ñu teg la fi ay carte, teg la fi ñu fonoon la. Koroog bu fàttaloon la ko Sidi Lamine ñaman, Sidi Lamine ndem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexanu te xaare ko àjjana. Koroog ba muy jël mar geddom bi fii ca place l'Indépendance, bu xalaatoon loolu kon lii lépp tey du ko ci fekk. Na bàyyi doomi jaamur ji mu ñu yor Sénégal. Ñun ku defar Sénégal rek lañ bëgg. Gannaaw ñoom danoo bëgg a defar Sénégal, nan toog waxtaan ñun ñëpp. Ablaye Wade, Macky Sall Sénégal la bëgg, kii Sénégal la bëgg, Sonko, nan toog waxtaan. Waaye kenn ku ne di xëcc di jëm sa bopp. Réew mi daal fépp mooy métti, fépp fooy laal métti na. Su suma ñun nag baykat yi, ba mu dalee toog ba léegi sax mosu noo jox jiwu wu doy, dara joxuñu ko. Te ñoo gënoon a sonn ci ñoom ñun waa àll bi. Liñ koy sant daal mooy mën a na bàyyi mo ñëpp dem, ku bëgg a bokk bokk. Waaw, loolu wasalaam, loolu dong laa ci doon wax. Yàlla na Yàlla def jàmm ci barke Sëñ Fall. Jàmm rek, jàmm, jàmm. Sëñ bi nee na daal fii képp ku fi andi ay, Yàlla na këpp soo kaw ci barke Sëñ Fall. Mucc gànd ak xéewal.
Xeex bi ñu doon xeex nag ñoom seen biir démb.
Mooy li ma la wax rek, ñoom ci seen biir buñ bëggoon Sénégal tey jii, Macky Sall ne kii laay samp, bu fekkee ne wóolu nañ seen bopp, nan samp seenu mbër rek mu jeex. Waaye xam nga ne ñoom bu fekkoon ne ñoom wóolu nañ seen bopp, kon tey duñ dem fee di xeex. Ñoom gëmuñu dara, ndax fi mu toll ñoom bu Macky Sall bàyyee parti bi tas na, tas wesar lay def. Nan tase woon ñoo Ablaye moom lay parti bi tase. Moom nag garab gi daanu la nag fi mu toll nii, lii mu jekk-jekk ak guy la, ku ca jàpp day daanu. Bu sampee mbëreetim, képp ku mu samp ci suuf la jëm. Doo du garab gi seq de, garab gi daanu la.
Loolu waxi mag la de.
Waaw, waxi mag la, te waxi mag yi nag li ma lay wax ne garab guy seq, garab gi war a daanu, boo ci jàppee da ngay daanu. Kon nag mun a ma ne ko nan bàyyi Sonko mo pare sant Khalifa Sall, ñoom jeexal na, nan dem.
Kon fan ngay jàppaloo Sénégalais yi actuellement?
Man ki gën ci kii daal, yàlla na ko fi Yàlla teg. Waaye Macky Sall moom doy na, na dem rek, na dem a dem a dem, doy na sëkk. Ñun doyal nañ sëkk. Waaw, dana dem a dem a dem, wéel ci jàmm, nga tëdd nelaw, bàyyi keneen jël réew mi. Waaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf, mucc gànd xéewal.
Waaw, à vrai dire moom, wax dëgg Yàlla moom, Baye Fall, réew mi doy na waar, parce que ñun gisuñu suñu bopp dëgg-dëgg. Fi mu toll nii, man dama jàng am samay diplôme, grand bi ma toogal tamit kazalika am ay diplôme ñëpp. Mais léegi xam na lañuy job? Man manœuvre laa jóge nii, barki Seydina Mouhamed joobi. Xam nga ndax gisuñu suñu bopp te ñeeg suñu diplôme. Léegi ñoom bu ñu nekkee ci biir état bi, nekk seen biir di xeex, loolu mooy wane ni maanaam seen intérêt personnel la ñoom. Parce que ñun bu doon intérêt booy def rek te Yàlla tax, jarul ngay xeex yi, doo waliw, doo yonent, doo xutba zaman, jarul xeex xeex yu metti yi wala nangam sangam. Dëgg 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 nag, Baye Fall, réew mi metti na. Réew mi metti na. Gis naa fi ay doomu baadoola yoo xamante ne bi ñun ay baadoola lañ. Suñu añee duñu reer wala suñu reeree duñu ndekki. Lu ñu am dañ koy partager entre ñun. Am na ay booy yoo xamante ne bi ñu ngi leen jàpp nii si kaso bi, tëj leen. Booy yooyu ba léegi atteegul leen, viré leen korok, te du yoon. Te ñoom seen doom yi ñu ngi seen biir kër yi. Bu xeex amee, ñoom seen doom yi dañ leen di yóbbu kaaw ñu dem, wala ñu dugg leen si biir kër yi tëj leen. Doomu baadoola nag ñoo si sonn, ñuy dóor suñu yaay yi ay lacrymogène fii, suñu maam yi ay lacrymogène, te loolu du yoon. Wax dëgg fa Yàlla nag, réew mi war nañ ko xoolaat ko waa dëgg-dëgg, waaw.
Te amaana sax ñi nga xamante ne ñoom la ñu tëj ci kaso yi, ñooñu ay soutien de famille lañ.
Soutien de famille laa la wax nii, ay booy yoo xam ni barki Seydina Mouhamed, xam naa si benn booy boo xamante ne bi mi ngi dëkk fii ko ñu bataa tam. Booy boobu maçon la.
Day bàyyi lépp dem di joobi, bu joobiwul day dem maquette, jënd ay bal, yëre fëgg jaay, di jaay, di jàppale yaayam, di jàppale papam. Génn koñam deful dara, gendarme yi jàpp ko, tëj ko. Xaw ma ñaata weer a ngi nii jugé wuñ ko, defuñu ko dara, ba léegi mi ngi si biir kaso bi. Ak wax kookoo si gën a ndaw ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg fa Yàlla nag, ñun sonn nañ ko waa. Ñun bu ñu mënul dimbali nañ ñu may ñun ñu nekk suñu jàmm ko waa ñun, waaw.
Alors ban appel ngay lancé ñi nga xam ne ñoom ñooy dirigeants yi, c'est-à-dire leader politique yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi, bu ko defee ñu doxee noonu ba nga xam ne réew mi dina am jàmm, képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi am jàmm?
Waaw, man daal appel bu may lancé di leen ñaan mooy maanaam, waaw, ngeen may ñu jàmm. Xam nga lu ma leen ni lépp ngeen def ko ci sutura ak ngor. Nguur bu jeexee jeex na. Waaw, bu jeexee jeex na. Bu la ga boo demee ba gars yi bëggatuñ la, sortir par la grande porte. Bu fi nekk sax di jéem a xajamal wala dara. Ñun moom ay majeur lañ te ñu ngeeg suñu carte. Élection jotee xam nañ ki ñuy teg. Waaw, am nañ ki ñuy teg, ku ñu indil njëriñ la ñuy teg. Du ma ŋàññi kii nag, du ma ŋàññi kee, parce que man dem naa ba xam ni, dem naa ba yaakaar sax sama xel mu gàtt ni ku fi toog sax sa intérêt personnel ngay demee. Waaye nag liggéey leen te Yàlla tax rek. Waaw, liggéey leen te Yàlla tax, parce que li yëpp day jeex. Dimbali leen jaamu Yàlla yi te Yàlla tax. Waaw, loolu daal, parce que nguur ku si nekk gis nga boo demee ba génn àdduna, barki Serigne Touba Mbacke, di nga ko loo ci def loo xam ne naka sudul noonu la, di nga ko layee ak sa borom, parce que jiit la. Waaw, di nga ko layee. En tout cas daal rafetal leen, ngeen rafetal. Ñun moom waxuñu sax ay milliards, xalaatuñ ko. Boo yaa ngi nii di jël gaal yi di dem, ñaata personne ñoo dee? Booy dañuy jël 400 000. Man proposé nañ ma ko fan yi, mais sama mère sax moo xaw a siisu 400 000 francs, mais te jaral na ma ko, parce que dem nañ ba suñu réew mi ñun mënatuñ ci gis suñu bopp. Barki Seydina Mouhamed, fii da nga fiy teg sax sa table café di jaay, man la sa waay jekki-jekki waa mairie bi ñëw ne la jugal fii, parce que amoo fanweer la lay laaj juuti, nga ni amoo ko. Tey suba ñu ñëw dindi sa table nga teg, boo jëlee say yére teg di jaay, ñu ñëw sempi la sànni. Doo xam daal yow réew mi nu mu demee. Affaire bi daal, ñii riche mooy gën a riche, ñii pauvre di gën a pauvre, waaw, ñii malheur di gën a malheur. Man daal affaire yi dem na ba benn instant léegi xam na la, man damay toog sama gàlle sax jàpp sama ñaamur neutre. Wóor na Serigne Touba, gars yi dañoo siisu de. Gars yi dañoo siisu nag de. Billaahi, gars yëpp a siisu nag, barki Sëñ Fallu. Waaw, loolu moom maa leen ko wax moom. Waaw, métti na nag moom, parce que da ngay xëy di gis sa yaay mu toog, man la sa waay. Waaye yow lu mu lekk sax du ko am. Moo tax booy di génn si mbedd bi di def na ko sudul noonu.
Surtout loolu.
Waaw, booy di génn si mbedd bi def na ko sudul noonu. Bu ñu nee manifestation am na, booy dañuy génn dugg si Auchan yi jël ay business, parce que dañoo sonn. Booy bu ñu duggee si Auchan yi duñu sax viser ay comptoiru xaalis sax. Xam nga lan la ñuy viser ñoom? Ceeb, diwlin, ravitaillement rek. Suur nañ, yóbbu seen gàlle yi denc loo xam ne mën nañ ko dundee benn 3 mois wala 4 mois. Seen papa yi xaw a sax noppalu gis da paa yi dañuy xëy gaan. Waaye yow da ngay waaru gaan. Pour retraité, ñun suñu maire ak suñu paa yi ñëpp retraité, seen salaire retraité yi sax pour ñu jot ko problème la. Waaw, ñoo xam ne dañoo retraité war a dundal ay njaboot. Waaw, da ngay nekk am ay 6 7 raq, ah ñooñu sax ay tout tànk lañ garaawul, mais yow sax góor Yàlla nga di nga débrouiller say bopp. Xo man Macky Sall ak muy keneen ak keneen, yaakaaruma si ñoom 100 francs ba mu ndax Olof Njaay nee na lu béy doon dundee màgg si ba sax sikkim, su gëmee boromam mën na see dund ba ba muy dee. Billaahi, yaakaaruma si kenn dërëm, waaye dafa am ñoo xam ne ñoo gën a féete xale te ñooñu dañoo yaakaar seen parents yi. Seen parents yi bu dul dara sax, Macky dimbali ma ngir jëmi Sëñ Fallou, xaw ma ku nekk si nguur bi de, retraité yi nga leen di teel a fay. Am na maire yoo xamante ne bi ay maire gox lañu, bàjjanu gox lañ koy waxee, xaw ma nga jéem a xool noo leen dimbalee. Dégg naa nag fan yee defoon na, xaw ma nag ba xam appliqué na ko, appliqué na ko wala déet, parce que bu élection di waaj a ñëw ñoom dañuy def ay business naan def nañ lii, def nañu laa. Xaw ma nag appliqué na ko wala déet. Nga dimbali ñooñu parce que ñoom njaboot la ñuy dundal. Ñun daal yaakaaruñ si kenn. En tout cas daal ku fi toog jubal, dëggal, leeral, ñu ànd ak yow. Waaye nag ku fi toog moom ngir sa intérêt personnel di def na ko sudul noonu, wala say doom di def di bëlaw, ñun ñu toog ñun dañ lay gerre.
Man ko ñu Ablaye Wade fii laa dëkk. Ablaye Wade tey ñun ñoo ko fi jëlee de, mais dañoo dem ba rëcc ko, parce que moom sax toogoon na fi di def ay yeneen business, ñu gis ko, parce que ñaar tali bi yëpp da doon coupé moom këram taal groupe. Ñun ñu siisu saccagé gàlle bi. Léegi nag comme que ñun koñam lañ dëkk te moom mi ngi doon def ay bien de, moom nag na def le maximum. Mi ngi sax jéngu, xam naa ay jéngu yu sew, mais daal na gën a góorgóorlu daal. Bu gënee góorgóorlu baax na, wala bu ko fi Yàlla jëlee. Dégg naa nag troisième mandat bi nee na moom ne bokkatul. Léegi bu ko fi Yàlla jëlee mu dem, ku fiy ñëw moom Macky dina ko servir leçon. Ñun léegi ragalatuñ yooyu de, dañuy wàcc ci kaw tali bi xeex de. Waaw, dañuy wàcc ci kaw tali bi fight de. Ku fi toog boo nelawee ñu wàcc ci kaw tali bi rek wan la suñu bopp, jaral nañ suñu bakkan yi garaawul. Billaahi dañuy xeex pour ñun, bu dul ñun sax pour ñeneen yeneen booy yi ñëw après, say sët ak say doom, ñoom bu ñëwee xëy na peut-être li nga dund yow, ñoom ñu bañ koo dund.
Jaajëf.
Xéewal ak tawféex.
Te ñoom seen parti bi li leen dal nii, li yéenoo Sonko moom moo bëgg a këpp këpp seen kaw. Bu ñu xëfee nag seen parti bi ci tas la jëm.
En tout cas doy na waar, parce que ki nga xam ne moom mooy.
Bëgg a tas Pastef. Léegi nag loolu moo bëgg a këpp seen kaw. Parce que yéen a néeg la bala ma ci fanaan. Loolu moo lay waral ne moo lay war a xamal ne ku nekk boppam dong ko ñor. Ñi ñuy wax ni kenn ku ne sa bopp dong la ñor. Ku ci réew mi ñor kaay jiitu ma jarul xeex. Ñoom ñëpp seen bopp dong la ñor, waaw.
Tey ñu téye Sonko pour mu bañ a bokk ci élection 2024 yi, dina gën a yëngal réew mi de.
Jàmm du am de. Xaw ma élection am, waaye jàmm moom du am. Sonko su bokk ci mim réew ci élection, jàmm du am. Te ba élection amee man Yàlla bu ma ko fekk, man na ma fekk feneen man.
Ndax élection dina am? Parce que dëkk bi jëngu na te li ñu dese pour ñu dem élection bëriwul.
Lii jàmm daal na bàyyi Sonko, nit ñi am jàmm. Nañ ko wax dëgg. Na bàyyi Sonko, bàyyi nit ñi, nit ñi am jàmm, dellu dem liggéey. Nit ñi tal ñu xeex. Jàpp yet di dóor kuy dóor, da ngay téye yet doo ko ñëw waxtaan. Da ngay téye yelef kuy dóor moom ngay téye ngeen doo ko wax kaay ñu waxtaan. Macky na fexe toog Sonko ñu waxtaan. Opposition mën na ñàkk ci réew. Force opposition am ci réew. Waaw, opposition Sonko la. Sonko rek moo fi opposition fi ñu nii. Jëlaguñ dara, lépp Sonko la. Fi ne Sonko Macky ñoom ñaar dong ñoom la. Ñoo amee coow nañ toog waxtaan. Réew mi nekkaa si jàmm. Ñëpp dem liggéey. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku teranga la. Waaye njuuj njaaj yi ñuy def ñu naxante yi, ñëpp am xel. Koo yaakaar am xel am na xel. Loo xelaat nit ñi xalaat nañ ko. Loo bëgg a def nit ñi xam nañ ko, bu yàgg nañ laa bàyyi ci biir. Nit ñi nag ñu ngi toog ne pat di leen seetaan bañ yegg ci ak jàmm, incha Allah.
Donc gis ngeen ko, mu ngi noonu. Troisième âge yi wax nañ, jeunes yi wax nañ, ñu am ñaari réaction yu différentes yoo xamante ne nii voilà, ku ci nekk ci ñoom wax nañ. Jeunes yi def nañ ay cris de cœur, ñi nga xam ne ñoom ñooy troisième âge itam dégg ngeen seen réaction ci li nga xamee ni moom mooy mbir mi. Waaye lu ci mënti am rek, ñu ngi ñaan Sénégal am jàmm ak salaam. Chers internautes, continuez de vous abonner et de toucher la cloche de notification pour être notifié. Bu ko defee lépp lu ñu dugal rek ngeen mën ko am. Merci beaucoup à vous, merci beaucoup à toute l'équipe de 313 Digital. Jaa ngeen jëf.